Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéene teewlu ñuy àddu ci seen YouTube bi di People TV International, muy télé askan wi. Ñi nga am mbégte bu ànd nag naqar, te jàpp naa ne buñ waxee naqar, du ñun rek ñoo ko am. Yaakaar naa ñu bari ci réewum Sénégal am nañ naqar ju toll ne luñ am wala wu ko ëpp sax. Wala ñu ñëw ci loolu nag, ñuy nuyu xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaana Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko te yàggal ko te guddal fanam, wéral ay cëram ak mboolem xalifa généraux bu nekk ci réew mi. Di ziyaar mboolem jullit ci weeru gàmm yi nga xam ne moom lañ dëgmal, di ñaan Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw di naqarru googu ñu ci ànd ak personnelu People TV bépp ak képp kuy jullit boo xam ne bëgg nga naqarru, génne sa naqar te xëy na amoo foo ko mën a génnee, ñu ngi la ci wuutu. Kon mbokk yi, mu mel ni am na benn ngóor soo xam ne am na wax ju rëy ju mu waxoon fan yi. Wax jooju indi na naqaru xol boo xam ne jullit yu bari am nañ ko suñu réew mi ci Sénégal, te day mel ne dara fekk ko ci, ba mujj na sax génn réew mi dem ba nekk ci yeneen te dara fekk ko ci, dara fekk gu ko ci. Kon bokk kon, waaye ñun duñ yam ci wax ci moom rek, yeneen wax ci moom, wax ci ki nga xam ne moo tax ba nit ñi jot ci wax jooju mu wax, muy loo xam ne kon buñ ko doon séddale, dañ koy séddale ci ñaari anam wala ci ñaari pàcc. Kon waxtaan wi ngir weddi ki nga xam ne moo wax wax ju bon jooju ak wax ju ñaaw jooju jëme ko ci Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala ak ci téereem bu màgg bu sell bii mooy alquranul karim. Alquran jooj nag am na ku doon tiimale ab micro, tiimale ko, teg ko ay caméra, di ko laaj ci benn xew-xew bu xewoon ci jamono yi biñ màggalee màggalu Tuuba ba pare, di ci nuyu mboolem murid yëpp ak mboolem jullit ñëpp, ñoo xam ne dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu fekk waat ay at at. Am benn xew-xew bu ci xewoon, mu am benn mbokkum chrétien bu ci génnoon àdduna, mu indi polémique nag, ndax koo bokkul diine war nga ka ñaanal wala waroo ko ñaanal. Am benn seen YouTube bu ñuy wax seen bës dem tàllal micro ngóor suñ naan ngóor su Siise. Xam nañ turam waaye duñ ci jaar ndax turam wi dafa màgg te sell, waaye day mel ne turam woowu lu màgg lum sell rek, moom wax na wax joo xam ne wax ju num turam mi màggee rek, waxee na wax ju bon, wax ju ñaaw yoo xam ne kenn mënu koo torale jëme ko ci jëmmi Yàlla suñ boroom ji subhaanahu wa taala ak téereem bu màgg bu sell bi te mooy di alquranul karim. Kon ñu ñëw ci kàddu yi mu waxoon rek, donte wax dëgg Yàlla du kàddu yoo xam ne mënees na ka nettali, waaye ngir ñi nga xam ne dañuy dégg suñu kàddu te xëy na xamuñu li nga xam ne moom la ngóor soosu Siise waxoon jëme ko ci téereb suñu boroom bi subhaanahu wa taala ak jëmmi suñu boroom ji subhaanahu wa taala. Kon ngóor Siise daf ne dañ ka laaj mu tontu ci loolu bu pare ne dagan na ci ab jullit.
Mu ñaanal koo xam bokkut ak moom diine su génn bu génnee àdduna, te loolu mu wax ay kàcc la, day fen, loolu dëgg. Ndax wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Kon moom njëkk naa weddi wax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala joo xam ne mi ngi ko doon wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom mu ne loolu amul. Ba pare foofu la jaaree ne alxuraan am na ci loo xam ne Yàlla da koy wax nii rek, di léeb, di taaxuraan, di fel, di felaale. Nii la waxee kàddu yi, bu amul, bu ma amul lu ma ci fàtte. Ñu ngi tuub nag ci wax jiñ koy waxaat. Waaye yow Ngor si Siise, xanaa bi ngay wax loolu danga fàtte ne neen daal alxuraan ji am na ci loo xam ne du dëgg, ay léeb la. Kon ñi ñëw ci ki nga xam ne moom ngay jëlee kàddu yooyu jëme ko ci moom, moom moo lay tontulaat boppam, ndax moo ne laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilu min xakimin xamid. Kon Ahmed Cissé wala boog Ngor Cissé, lii da ko fi jar. Xam nga ne li ngay wax du dëgg, xam nga ne dangay kàcc, xam nga ne dangay duul, ba pare nga ñëw di bëgg a laal wala bëgg nga bëgg a yëngal pas-pasu jullit ñi ak luñ la ci mën a dig ci àdduna jaru ko. Ndax wala alam moo xam dañ la dig wala diguñ la lool, wala sa mbonteg bopp moo tax nga wax kàddu yi, loolu moom yaa ko xam ak sa jëmmi boroom ak waaw, loolu moom duma ci dugg. Waaye daal lu mën a xew ak loo ci mën a am ci àdduna ak lu mu mën a toll, boo ko tuubul dellu ginnaaw te tuub ga nekk lu dëgg ci yow, kon bu loolu lépp amut, kon li war ci yow mooy ñu ray la, ray la nga dee. Te buñ la rayee deesu la defal li ñuy defal ab jullit, duñ la suur ci armeelu jullit, duñ la sang, duñ la sang. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, man de personnellement yéenewuma la ko. Bu ma soñoon nga dee ci ak njullit, Yàlla nangu sa jullit, jéggal la say bàkkaar ba pare doo ci yam, tàbbal la àjjana firdawsi. Kon maa ngi lay ñaan nga wàññeeku, nga tuub, tuubal su boroom subhaanahu wa taala, te tuub googu mu nekk lu dëggu ci yow. Te it boo ci jógee nga bàyyi sa yu doyadi yi ngay def, bàyyi sa yu ñaaw yi ngay def, nga bàyyi diina ji ngay saboote, yooyu yëpp nga bàyyi ko di jéem a jublu sa boroom, wala boog nga jéem a changer sa communication, di ko wax, di ci wax lu baax, di ci wax xam-xam. Ndax kat boroom xam-xam boo xam ne nee nga boroom xam-xam nga de, waaye boroom xam-xam boo xam ne xam-xamam boobu mu yor jëmee maam taxul mu ragal Yàlla, boo te boole nga fànn xam-xam yépp doo boroom xam-xam. Ndax xam-xam ak leer la, te leer googu warul la dala war a jëmee ci nga ragal sa boroom subhaanahu wa taala. Lépp looy wax wala lépp looy jëf nga seet ci Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Kon yaa Ahmad, yaa ngóor si, yaa xulaam, yaa xulaam, delsil, bul naagu wala seytaane man. Bu fekkee seytaane man na la nag ba nga def leneen, ah loolu yaa ak moom la rek, waaye de ñun di yéene wuñ la ko. Ak foo mën a dem ci àdduna ak loo fa mën a nekkee, xamal ne rawagoo, donte ab pelent moo tax ngay daw wala lu mën a doon, wala xam nga ne boo toogee fii du baax ci yow ba tax nga génn dem. Sàcc bu ñu raw jërul yàqi nelaw. Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala moo man lépp, waaye lenn lu ne uppal wutal na ko ab àpp. Saa bu jotee rek mu def ko, moo xam àpp ba day yeex wala mu gaaw. Waaye boo dawee, Yàlla na la Yàlla dimbale ba daw googu nga daw nga nekk mu nekk daw goo xam ne dawuk delluwaat ci ginnaaw la, ngir xoolaat say erreur, ngir xoolaat xalaataat ci li nga def, ngir jéem a tuub jëm su borom subhaanahu wa taala. Bu dul loolu nag, xam nga ne foo mën a nekk, boo tuubul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nga tooñ. Kon ñëw ci ki nga xam ne mooy borom seen YouTube boobu di Congaan. Yaa Congaan, ñu ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la wax ne sa comportement ak sa jëmmu xàmme nañ ko, xàmme nañ sa jëmm bokk, waaye nañ la gisee ci écran yi, sa comportement bu yow la may nuru lañ yaakaar ci yow, comportement bu correct, comportement ku baax, ku bëgg lu baax, ku yiw, koo xam ne maanaam ku bëgg daara la, ku am xam-xam tamit, ku bëgg xam-xam. Kon jàpp naa ne yow Congaan, bu fekkee yi may wax yëpp, yi ma njort ci yow wala yi ma yaakaar ci yow yëpp daje na ci yow, waroo bàyyi wala waroo woyofal koo xam ne day xeex daara wala day doyala daara wala ñu mën a jaaree ci moom ba yeb daara wala ñuy yeb koo xam ne nitu daara la, rawatina muy jël ay kàddu yu ñaaw, kàddu yu bon, di ko jëme ci jëmi suñ borom subhaanahu wa taala. Yow it ñi ngi lay ñaan nga génn sa média boobu. Balaa nga génn na nga tuubal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, te génn tuubal mbokki jullit yi, te tuub googu yëpp Yàlla nekk dëgg ci yow, Yàlla nekk lu dëgg ci yow, te nekk loo xam ne danga fay jaaree defaru nekk ci leneen. Yàlla mën na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ndax kat bu dul loolu lépp, bu loolu lépp amul nag, inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Waaw, loolu moom bu dee ku jàng nga xam nga ko, xam nga ko baax. Waaw, kon nag loolu moom yéene wuñ la ko te yéene wuñ ko kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon buñ ñëwee ci beneen partie bi, mooy ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa ñoo nattoo ñu yor ay seen YouTube di ci tasaare information, di ci tas xibaar, am nañ responsabilité bu rëy ci mbir mi, am nañ ci responsabilité bu rëy, bu rëy rëy sax. Waaw, responsabilité bi mooy ngalawaay nañ jiital ci liggéey bi suñ boroom subhaanahu wa taala, te bañ cee jiital suñuy intérêt bopp, wala ñu ciy jiital am koom, wala ñu ciy jiital buzz, wala ñu ciy jiital ay vie, wala ñu ciy jiital ay sam yu bari, wala ñu ciy jiital ay leneen daal àdduna. Loolu amul solo, donte nag am na ci kenn ku nekk da nga duggee ci mécc mi. Waaw, waaye daal li mën a xew, nañ xam ne lépp luñ ci mën a am ak lépp luñ ci mën a def, ëllëg day ñëw ñu bàyyi ko fi, teg ko fi, dem fa suñu ay bàmmeel, ndax ku dund di nga faatu. Waaw, loolu moom nga bëgg ko ak ñu bañ ko, faaw ëllëg dañuy nekk ñoo xam ne dañuy waxtaanee. Kon nag waxtaan wañ ñu war a waxtaanee suñu ginnaaw, nga xam ne duñ ko fekk, kenn ku ne ci ñun war naa mën a fexe mu nekk waxtaan wu rafet, nga xam ne buñ la ko indilee sa bàmmeel doo ci am benn rusaange. Kon nag mécc mi ci mën nañ cee defaroo, mën nañ cee yàqoo tamit, waaye mën naa defarub dëkk, waaye mën naa taalub dëkk. Waaw, ndax waxi ngóor si Siise mii rek misaal la ci, ndax bu fekkente ne jël nañ seen temps xool ko, saytuwaat ko, déglu ko, dégluwaat ko, ba gis wax jëm wax, ñu dagg ko, boobaa ji yëpp du am. Jàpp naa ko, yaakaar naa bokk du am. Waaye nag bàyyi giñ ko bàyyi, moo xam saytu nañ ko wala saytu wuñ ko, loolu moom ñoom ñoo ci xam dara ak Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye daal nañ seetaat suñu bopp, juqgaat suñu ruqus mën a kan xam ne kat lépp lu ci mën a xew ci métier mi ëllëg, ñun ñi nga xam ne ñooy dugal wala bokk ñooy def monté, maanaam ñoo moom, ñi nga xam ne ñoo moom seen YouTube bi, responsabilité bi day ñëwaat ci ñoom. Waaw, kon Fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kon mbokk yi, lu jëm ci Sëriñ daara yi, Sëriñ daara yi nga xam ne ci Alxuraan lañuy liggéey, te liggéey ci Alxuraanul karim amul benn liggéey bu ko gën a màgg, bu ko gën a kawe, ak noo ci mën a liggéeyee, moo xam na ngay jàngale, moo xam na nga nekk ci daara ja di toppatoo xale ya, wala loo ci mën a jàppee rek, ci nga nekk ci liggéeyal Alxuraan nga nekk. Kon jaroon na daara ju ne jukk def ab marche ba ñëpp xam ne kii li ngóor si wax ci jëmmi suñ Boroom subhaanahu wa taala ak lim wax ci Alxuraan metti na ko ba fa mettita mën a yam, ba dëgëre naqaroom mën a yam. Def bu jaree def ab marche ñu def ko, bu jaree ñu takk morso yu xonq wàcc ci mbedd mi, wala bokk ñu tëj daara yi, marche ca koñ bañ nekk ba fuñ mën a yem ñu def ko. Di jaajëfal imaam yi nga xam ne nag def nañ ci ay xutba yu am solo, ak ku ci mel ne Jamra, ak ku ci mel ne Aar Daara, ak ñeneen ñu dul ñoom ñi nga xam ne ñi ngi dénoncé, ñi ngi naqaru, ak ñi nga xam ne ay mbokki seen YouTube la def ci ay vidéo, ak ñi nga xam ne tamit ay tiktokers lañ wala tiktoker def ci ay vidéo. Waaye lu ci mën a xew, ñu ngi ñaan tey woowaat ñëpp ñu def ci vidéo ba àdduna sépp xam ne lii ngóor si def naqaru nañ ko, wala boog ñu def ci vidéo yoo xam ne maanaam day jar xupp ci ñi nga xam ne kalaasu ngóor si Siise lañ bëgg a def lu mel ne li ngóor si Siise def, bu ëllëgee duñ ko ñemeeti. Di sàkku ci ñoom, di leen ñaan kilifa diine yi, wala boog ñu jéem a bind loi boo xam ne dañ koy woote ci Assemblée nationale ngir dëgëral diine ji fii, ngir mu am fi bàjjan. Ni ma ko mën a waxee mooy comme ni nga xam ne tey jii buñ laalee président, wala boog léeg-léeg am na foo xam ne drapeau mënoo ko, dañ koy jox doyo lool, wala yi nga xam ne daal maanaam pouvoir la yoo xam ne nekk na ci lu jëm ci nguur geeg ya ci aju, ak xam ne kenn du leen laal, ku leen laal rek gis ne am na daan yu war a teg ci kaw. Ñu fexe ba diine ji tamit ñu ñoŋal ko noonu, ñoŋee ko noonu bam ñoŋ, ba nga xam ne kenn du xalaatati sax wala ngay jëf wala ngay wax loo xam ne day jëm ci diine ji, loo xam ne yàq lay doon wala ŋàññ lay doon. Waaye bu loolu amut, nee nañ réewum laïcité lañ nekk. Kon laïcité mooy loolu loola neex def rek, daanaka mooy loolu neex def ba pare dëgëral ñoom ci liñ nekk seen pouvoir, xam ne kenn du leen laal. Ku leen laal wala boog ku laal ci lañ la leen wër wala la leen jiite, kenn ñu teg la ci daan boo leen sabootee wala ñu kii. Te loolu siñ bi ci Alxuraan ji la gën a njëkk. Tey jii dangay xool boo waxoon dara ci njiitum réew lu safaanoog moom, donte dëgg la sax, yow moom amutoo jàmm. Waaw, di woo tamit ñi nga xam ne ay activiste lañ, ñi nga xam ne lépp loo mën a kaas wax ci lii naqarlu ko moo ëpp farata, moo gën a nekk sunna, moo nekk gën a nekk luñ sopp ci yi ngay wax yépp, donte yooyu yëpp baax na, waaye ki nga xam ne moom ngay kaasal, ki ko bind moom lañ tooñ, ak téereem bi nga xam ne moom la wàcce ci ki gën ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu bari ci ñi nga xam ne ay activiste lañ, dañuy ñu ci bari ay turu jullit lañ yor. Kon lii maa ngi leen ci woo di leen wax ne donte benn vidéo la ngeen def ko, moo xam pelente ci ngir ñu dëgëral diine ji ci luwaayu bu mel noonu moom lay doon, wala bokk ngeen fexe ba nguur gi def ci ay jéego yu am solo ngir ñu mën a jëlee nguur sa fam nekk, indi ko Sénégal, dugal ko ci kaso bi. Moo xam daal côté bu ngeen man ngir ngóor see Siise moom tuub tuub gi nekk ci dëgg, wala bokk ñu def la ci sant li ci lislaam santa ñu ray ko, wala bokk ñu def li nga xam ne moom la ci laïcité santaane, ñu donte sax xëy na mën naam, waaye daal ñu pelente ko, ñu tëj ko ci kaso bi, mu xool leneen lu def. Waaye Congaan tamit jar nañu avertir ko, wax ko mu bàyyi yu mel nii muy def, ndax ku mel ne Ahmed Cissé, man damay seen émission ba ngeen njëkkoon def seetaan naa ko, wala am na lu ma ci seetaan, ndax kuy joxe information da nga war a fexe ba lépp la ngay joxe mu nekk lu wér, loo xam ne dangay mën a teg baaraam ne lii la. Sa émission bu njëkk ba mu waxee la mu waxoon, gis naa ngay kii di wax, waaye day mel ne nang ci waroon a duggeeg moom, bu jëree nga dagg émission bi sax defoo ko. Ba ci bu mujj bii nii daanaka danga bàyyi rek, bàyyee ko sogo muy wax, ndax bu fekkonte ne la muy wax yitteel na la, xam nga ne lii muy wax du dëgg, mënoon nga arrêté émission bi wala boog nga feelu ko jàll feneen, wala boog yow xanaa ko naa jàng njàng moo xam ne mooy njàngum kër sëñ bi rek wala déet. Lu mën a xew daal, wax dëgg Yàlla, Sëñ Congaan, ñu ngi lay ñaan lii moom Yàlla bu mu ñett ci yow. Waaw, Yàlla bu mu ñett. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.